Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw si vidéo bu ama am solo, ay réaction waaye révélation, analyse yu pertinent te ama am solo lool sax. Ñu teewlu kii di Médoune mu daal di koy amal gannaaw woolu bi nga xam ne nag woolu woon nañ ko tey jii nii kii nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Moom Médoune Patriote daan na siy def ay révélation yu ama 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 am solo. Xaalis bi nga xam ne nag ñu ngi koy tudd si ndoddu kii di Farba Ngom, ba mel ni sax nag ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall nag ñoo ngi ko say tuddaale. Lépp dinañ si ñëw teewlu kii di Médoune mu daal si def ay révélation yu pertinent waaye ay jàngat yu ama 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 am solo si woolu ñi nga xam ne woolu woon nañ ko tey jii Farba Ngom, ñu teewlu ko.
Yéen ñëpp ngeen gis ko, mooy lim def defuwul. Ndax lan la def mbokk yi? Lan la Farba def? Farba lim def mooy ànd ak Macky Sall mu koy jox alalu Sénégal. Ànd ak Macky Sall mu koy jox alalu Sénégal. Ne woon naa leen Farba am amam, ku weddi li may wax demal nga xoolee am amu Farba kañ la tàmbalee am alal bi fa bi Macky Sall faloo. Mbokk yi, léegi nag mbokk yi, fokk sénégalais xam ci ñu jël am réew teg ko sa loxo, nga war a séddale ci maandu, ci maandu. Nga jël alalu réew ma di ca def la la neex, wala ngay jël ña ànd ak yow di leen jox ñuy def la leen neex. Mbokk yi, loolu amul ci benn dëkk, amul fenn, amul ci diine, amul ci yudul diine. Maanaam nit yi diine yi xamuñu loolu, duñu def, maanaam loolu bokkul ci diine. Ku koy def du diine. Da ngaa jiite, jiite gi nga jiite, alal jay ñëw ngir jiite gi nga jiite, nga cay jël di ca def li la neex, wala nga jox ki ànd ak yow mu cay def la ko neex. Loolu laa ne amul ci diine, amul ci diine, amul it ci àdduna. Europe gi de amu fi, amu fi. Loolu la Macky Sall def muy lu garaaw. Boo déggee mooy la amul ci diine, parce que loolu la ñuy wax abus de pouvoir, maanaam pouvoir biñ la dénk nga profité ci. Pourtant Macky Sall, bu ngeen fàttaliku bi muy doog a fa, lan la ñu waxoon? La patrie avant la parti. Wallahi lii la ñu waxoon, moom la waxoon wala wax? La patrie avant la parti, ne patrimoine bi moo jiitu fu parti bi. Loolu waxoon wala wax? Wallahi loolu la ñu waxoon. Defe naa demoon na banaan sama rakk du ngeen mës a gis ma fal ko. Amoon na wala amul? Kon lam ñu waxoon lépp la dindi, defu ko. Mbokk yi, Macky Sall moom li Farba nekk yépp moo ko ci dugal. Waaye lan moo waral aat ma ne la li tax ñëpp war a xeex ci lii? Ndax bu ñu réussirul ci lii, wallahi état bi fi nekk bu ñu réussirul ci Farba Ngom, donte xeex bi am na ñi leen ñi ñuy jàmmaar lool, am nañu doole, bari nañu. Ndax wax naa la Farba na ko avocat mi waxee, bu daanoo ñu bari daanu, Ngom bu daanoo ñu bari daanu. Loolu moo waral ñu jël seen doole boole ko di xeexle Farba. Firnde bi mooy seen doole ji da ngeen a gis ñu jàppale gaay yi. Adama Fall mi ñu jàpp, da ngeen a gis ñu jàppale ko. Lat Diop, da ngeen a gis ñu jàppale ko. Dama leen di laaj, dama ngeen a gis ñu jàppale Lat Diop? Pourtant Lat Diop moom ñoom àndoon, waaye gis leen ñu xeexle ko de. Da ngeen a gis ñu xeexle Adama Fall. Waa lu waral seen doole yépp ñu boole ko di jàppale Farba mooy Farba doole ji ko Macky mayoon ba muy def lu ko neex, loolu daf leen laafaale ñoom. Mbokk yi, ma ne leen dénkalam réew ngay jël alalu réew ma di ko doxal nu la neexe, loolu buñ ko mun état bi fi nekk mu mun ko xeex loolu ba mu dañ, mun tam ndam. Ndax du lu dëgg, du lu jaadu, wërta mën a nekk. Li tax wërta mën a nekk mooy amirul muminin Omar ibn Khattab day ba nga xamee ne nekk na amirul muminin, pour wax leen gravité bi ci ñu fal la nga jël say nit di leen jox alali réew wala nga di leen jàppale ñuy am boo xam ne wóor na liñ la fal rek a tax. Loolu trahir la, da nga trahir askan wi. Moo tax amirul muminin ibn Xattaab ma ne la bañ ko falee ñu dem ba jëmee jamono Abdallah, yu bari xam ngeen ko ci yéen, ñu bari yéen xam ne Abdallah ibnu Omar muy doomam, ñu ne ñu mu jël ay gileemam, ñaari gileem, na ngeen déglu, ñaari gileem dong la jël laa wax, dugal ko ci tool bi ñuy wax baytul maal. Xam nga Dafa am léeg-léeg kees gu ñaan keesu baytul maal, am tool boo xam ne baytul maal nga xam ne lu ci génn baytul maal la, alal jooju mu jëm ci foqaraa yeeg masaakin yeeg nangam nangam nangam. Alal jooju tool boobu ñu ne Omar Abdallah Ibnu Omar jël ñaari gëléemam dugal ca. Bis Omar ibn al-Khattab ñëw di def visite, daal di ñëw xool gis fa ñaari gëléem yu xaw a isolé wu, su am suur lool nag. Mu daal di wax na macha allah gëléem yi da rafet nañ ci macha allah, ah lii da rafet. Ñu ne ko ah yii kay gëléem yi da rafet nañ, waaye kii de ko moom sa doom de ko moom sa doom yi lan? Ñu ne mu ne Abdallah, ñu ne ko Abdallah, mu ne Abdallah man, ñu ne ko Ibnu Omar, mu ne Abdallah Ibnu Omar mu jël ay gëléemam dugal fii ci tool bi. Daal ne man ndekki amirul mu'minin gi ma nekk ci la Abdallah sama doom di profité di jël ay gëléem di ko indi fii ci baytul maal. Yéen xam ngeen ne bu ngeen ko bàyyee fii, bu ngeen bàyyee alalam fii di ko ko sàmmal di ko ko xontal, xam ngeen li ma nekk amirul mu'minin tax, waaye dem leen wool ma ko. Gaa yi da wooy Abdallah, mu ñëw mu laaj ko, mu ne ko waaw maa ko moom. Mu ne ko Abdallah, mu ne ko xam nga ne yow de soo mënee indi say gëléem li ma nekk amirul mu'minin tax, waaye xam nga lu ma lay digal? Mu ne ko ah, mu ne ko gëléem yi la nga ko jënde woon xam nga ko, demal nga daal di jaay ko. Boo ko jaayee la nga ko jënde woon sa alal la yàqu, waaye rëpp ba muy tono ba maanaam bénéfice ba ca topp lépp dugal ko ci baytul maal. Abdallahi daal dem def noonu. Mbokk yi noonu la dee fi yore am réew. Moo tax maa ngi ñaan ak a wax sénégalais yi di encourager ñi nga xam ne ñoo taxaw ci topp Farba, ndax wax naa la buñ toppul Farba teguñu ko ci yoon, mënuñu fee teg keneen. Donte xeex bi dana métti, ndax nee naa la Farba ku ko daaneel ñu bari daanu. Macky Sall day daanu ji, waaye balaa Macky Sall Amadou Sall day daanu ji, Tahirou Sarr day daanu ji. Dégg ngeen fii Farba taxaw ni Tahirou Sarr mii may na ma benn X benn 4x4 BM boo xam ne 85 millions francs ba kilomètre zéro. Wallahi ta Farba ko. Mbokk yi di wax ne réew du caaxaan, la siyama Sénégal. Bu ngeen déggee ma ne Sénégal mooy réew moo xam ne nit ñi lekkuñu naanuñu, nga dégg ñu naan 91 milliards. Mbokk yi loolu jéggi na dayo ci réew moo xam ne boo demee ci hôpital yi danga naan dangay xam ne tur waa fa nekk, mais lii du hôpital. Say nit saw askan la siyama nun ci àll même Sénégal yëpp kenn ku ci nekk faju sax boo ko bëggee def da ngay fay. Am na ci ñoo xam ne ña ngay dee ci seen kër ndax malade yoo xam ne fajuwuñu. Sunu force yi sécurité yi léeg-léeg ñu bëgg liggéey mënuñu ko, da nga ciy woon nit intervention ñu ne la mënuñoo ñu ndax amuñu essence bu ñu indi wala gasoil bu ñu indi. Am na wala amul? Léeg-léeg nga gis ñu dem def intervention ñu rey leen ndax ñàkk ay àla. Waxoon naa leen li xewoon ci Koumpentoum, Koumpentoum defe naa bu yàgg, Koumpentoum bu yàggul, ci benn commandant bu ñu dóor bal mu dee. Barki démb hôtel bi xewoon Mbuur, lan moo fa xew? Dañ faa def mbirum banditisme dem seen yoon. Gannaaw gi xanaa bu ñu leen jàppee gannaaw gi ndax lan ñàkk ay àll, ndax fekkante nañ fa ak ñoom woo nañ leen. Mbokk yi di wax ne tey li ma gëm te gëm ko mooy li ma gëm te gëm ko te jàpp ne noonu lay demee mooy Farba Ngom wërta dellu. Ñi jóg di ko xeexal nag ñun la ñu dégg ko xeex, du état bi. Ñi jóg di ko xeexal parce que Farba alalu Sénégal lañ ko tudd, alalu Sénégal lañ koy toppee. Alal jooja nag yéen ñëpp ca ngeen bokk, man mii ca laa bokk, ñëpp a ci bokk. Kon comme neex ñi ànd ak Farba bu leen neexee ne seen alal ma nañ ko bàyyi, waaye nag alal Sénégal lañ ko tudd xanaa. Comme alalu Sénégal lañ ko tudd, bu ñëpp fulla ñi koy xeex la, bu ñëpp fayda. Lii rek laa bëggoon wax, ñu leen ziyaare jisaakumulaa. Di wax ne état bi fi nekk war na jël ay alam, parce que man ñàkk fulla gi ak ñàkk fayda gi laa seetlu naa ko ci ñoom. Di wax ne tey li jaadu mooy ñi nga xam ne dañoo jóg d'accord nañ Farba lim def neex na leen, buñ demee di manifester foofa waruñoo teg benn pression ci xaadi bi at, waruñu fa jege laa wax, waruñu fa jege, jege laa wax, waxuñu fa jege. Loolu mooy li nga xam ne moo jaar yoon. Képp koo xam ne indi nga benn désordre ñu teg la ci yoon, ndax kat réew mii de Sénégal fekkoon nañ fi ñoo xam ne wala jàppoon nañ fi wala toroxal nañ fi nit ñoo xam ne defuñu dara. Nee naa la fii ree sax tëjul fi nit, reetaan reetaan tëjul fi nit, ay takk baracel tëjul fi nit, ay yoru photo gis sa téléphone photo tëjul fi nit. Kon nag loolu yàggul nëgën daaw dong la woon. Di wax ne yal na Yàlla jàppale sunu njiit, muy sunuy njiit, muy sunu président sahibul jalala, waaye yal na Yàlla jàppale premier ministre, su ko defee jàppale ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñu di liggéey ñoom, su ko defee nuyut ñu am fulla am fayda. Am fulla ak fayda nag mooy li nga xam ne moo ñuy jox ndam, parce que kat alal ji alalu Sénégal la, Farba alalu Sénégal lañ koy toppee, ñi koy xeexalit xam nañu nekkuñ ci benn dëgg, nekkuñ ci benn dëgg. Ñu ngi leen di seer.